Jaara rek la xam, Jaara Bas la xam.
Dëgg la.
C'est que Jaara fiiraange tamit jàpp na ko. Bas affaire xale jàpp na ko. Parce que Bas tamit xale la, xamul dara. Mais luy mag ñi doon wax, est-ce que manqué wul woon ci sëy bi? Mooy dañ doon wax ni sëy xale sëfu mbaam la, mag ñaa cay topp, lu wadd ñu for teg ca kaw. Te tamit Bas Yàlla dénku ko ñaari parents di dund. Jaara itam parents yu ko mën a accompagner mu comprendre Bas, est-ce que tamit am na ci sëy bi?
Ndeysaan.
Du dëgg. Ba pare si sëy bi Jaara bi nga ba pare boo naan Jaara dafa sonn ci sëy bi sëyal Bas Cuun, Bas Cuun tamit dafa sonn ci sëy ak Jaara. Da ngay tourné waat encore nga ni Jaara tamit dafa sonn ci carrière Bas ba Bas doon li mu doon.
Dëgg la.
Jaara da ci jouer. Daf ci jouer carrément. Du dëgg. Mais tey jii bu ñuy seet ni entre Jaara ak Bas Cuun lan mooy problème bi? Xam nga bi ñuy wax ba léegi, Bamba, ba tey déggoo ku ne lan mooy problème bi. Parce que tey problème mu Jaara ak problème mu Bas Cuun, ku mag Bas Cuun ak ku mag Jaara moo ci dugg. Comprendre li ma la wax?
Lan nga bëgg a wax foofu?
Non, damay wax rek.
Dëgg la.
Parce que am na mag moo xam ni bi bu xale yi di nopp Bas tamit, am na mag mu noboon Bas te ëpp capacité Bas di manipuler Jaara.
Ok.
Waaw.
Moo tax kaa bi
Quelle révélation.
Dëgg la.
Kaa la, kaa bi kaa la, du kaa bu ndaw.
Kon dafa am ku nekk.
C'est que non, xaaral, dafa am loo xam ne moo mag Bas, moo mag Jaara, nekkoon ci affaire bi tamit di ko def nii.
Daa mag.
Yaa ngi dégg? Non, ñooñu non.
Mag mu
Kooku mun na jaay Bas, mun na jaay Jaara. Xam nga Bas xale la, xamul dara. Mais comme nee nga xale yu ndaw yi ñoo doon topp Bas. Am na mag yi ci tànkalal bi raas gune yi. Tamit amoon na ci di raas Bas, mais buy raas Bas, même bu amul Bas, amul Bas de, mais daf doon manipuler di dox ci boppu Jaara.
Ci maayana.
Parce que léeg-léeg day wan loo xam ni amul. Bu ko defee Jaara nag xaleel day gis boppam. Moo tax ma ne la foofu bu fa mag jege woon duñ toll fii daal. Ba pare imaginel Jaara su defee dara, Bas woo ko yedd ko. Ba pare Jaara ñaat yan doom la ci am?
Yu góor.
Xam nga ko?
Yu góor.
Ñaar yu góor la ci am.
Ñaar yu góor ak beeg décédé.
Waa sëy bu amee ñaar yu góor, est-ce que xam nga tas waru ci am? Du dëgg. Tey ku bëgg a dem àjjana day delloowaat sëy boobu. Parce que xam nga lu tax tey ki la dugal ci lislaam, imagineel dugg ci lislaam ba pare am na ñaari artiste Yàlla ubbil na leen ay buntu àjjana ci aar. Duma boroom xam-xam nag, parce que dañoo fekk ko xam ne dafa am succès. Parce que Jaara aussi siiwul woon, mais am na jigéen la jigéen. Parce que xam nga soxna, xam nga luy soxna, xam nga ko?
Wallaay ndeysaan.
Xam nga luy soxna yow?
Ku baax. Jigéen, jigéen.
Hmm?
Jigéen.
Déedéet, jigéen loolu jigéen la. Mais soxna, xam nga baatu soxna?
Man damay dégg sama papa naan yow yéen doomu.
Soxna mooy day sox sox.
Doomu soxna.
Taxaw.
Man xaw ma nag ba tey
Xaaral, day sox sox taxaw. Ku laal jëkkër ji mu sox sa kaw. Jaara dafa soxoon sox boo xam ne ku mës a dem ci kër kaw Bas mu soxla ba Bas doon li mu doon. Kon Jaara soxna la woon. Mais tey nañ seet Bas fan la ko Jaara jóge jëlee. Parce que léeg-léeg da ngay am sa góoru keccax defar ko ba mu doon yàpp, ñële mënuñu defar keccax ñëw di xëccoog yow yàpp bi. Mais Jaara ki mu doon xëccool kooku moo doon dox ci maayinam, parce que kooku mën na ko jur. Parce que le fait que xale buy sëy léeg-léeg nga jox ko benn repère ne ko demal place sangam di nga fa fekk sa jëkkër, bu demee xam nga du lool du am sax bopp bi di jouer muy dox ci kaw jëkkëram. Tamit ba xale la, deretam day tàng, ñoo ñaari xale lañ, seeni deret day tàng. Am na lu ci duggoon daal lu xam ni bokk ci daal.
Ngay wax dëgg la.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, du ma tudd tur, mais xam naa ni Waaw, dafa am lu ci dugg, du ma tudd tur, lu xam ni moo doon manipuler affaire bi.
Ngay wax nii dëgg la. Lekkuma ci cere ji.
Kee Kële même Bas nekkul woon ci loolu, mais Jaara tamit dafa gëmm rek parce que xale la, jigéen la.
koy sotti suuf.
Loolu lay gis. Mais ko nit buy dem di jël ay portable nit di ko woo demal fii di nga fa fekk sa jëkkër Fii nii nangam nangam, te yow nga def sa aar ba sa aar jeex.
Ah, artiste boobu.
Yaa ngi dégg, nga def sa aar ba sa aar jeex. Yow tamit moom mu ñëw di def aaram. Yaa ngi dégg, di def aaram. Jabar ji jàppale ko, nga gis ni kii mi ngi ci carrière. Parce que ku ko xool xam ni buñ ko jàppalee ëllëg day def carrière bu baax.
C'est pas les marabouts.
Parce que coupe du monde, lu toll coupe du monde ñu woo ko naan ko invité ko fa. Lu xoola Bas, am na ñu way, am na ñu way bi Bas juddoogul ñi ngi doon way.
Dafa mën ambiance.
Bas bi mu juddoog léegi yàggu fi, te Bas du géwël. Yàlla may ko ko xam ne nii du géwël la. Way na fi lu nekk, fi ñuy teg Bas duñ la fa teg.
Ay viam ci
Am na ñu bëri sax, xam nga lu tax ñu bañ Bas? Parce que mënuñu gëm ni Bas war na mën a fii ñu koy génnee, war na fa mën a génn.
Ay viam ci
Man Bas sama xarit la, sama booy la. Jaara tamit sama doom la, sama lépp la. Du dëgg, wax dëgg Yàlla. Mais man daal yëgoon naa lu xam ne mënuma ko faj. Wante nag képp ku dox loolu bañ dellu, Yàlla dina la ubbil buntu àjjana. Parce que bu ñu deful loolu sax, xoola, kenn ku si nekk dangaa war a yem sa diine, lakum diinukum waliya diin. Mais bu fekkente ni jigéen bëgg na la ba fekk si la ci li nga nekk. Am na beneen waay tamit boo xam ni jabaram tuubaloon na jabaram, jabaram dugg ci diine. Mais nga indi nit ci diine ba pare daw, boo ko waree jiite daw bàyyi koog boppam. Bu yàggee est-ce que jiite bopp masala yi dina ko matale?
Dëgg la waay.
Waxal, am na ñuy def lool. Ba tax sax ñuy ubbi boîte, ñu naan diw lu tax muy ubbi boîte. Boo ki toppoon du ko ubbi. Parce que womat nga ko si lu baax ba pare. Xam nga nañ seetaat quoi, soo biis si biir li ngay liggéey, si la la buntu àjjana di dab si, comme ni la si buntu wërsëg di dab see.
Macha Allah.
Wiiw no.
D'après Jimbori artiste bu ko
Oui, mi ngi noonu daal. Wax dëgg Yàlla, kenn mënul wax lépp daal.
Ah.
Ma ne d'après Jimbori, Bass ab artiste ko toppoon de artiste bu jigéen.
Waaw. Loola waaw.
Bu mag sax.
Waaw, mi ngi noonu daal affaire yi daal.
Waaw, boo analyser dëgg.
Pour man daal affaire yi yooyu ñoo ko doon kii daal, wax dëgg Yàlla, man daal Jaara daal.
C'est que c'est que Jaara moo nekk xale rek, xam nga li naan xale la, xale la.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Non, noonu la fu mu toll nii. Xool, bu dellu woon fa mu nekkoon, ah, dootul def nu mu defoon. Waaye murit ba soo ñu joxoon li ñu yoroon, dootuñu def nan defoon.
Nañ defoon wallaay.
Bu dellu woon ci sëyam ni dootul def na mu defoon. Mais Bas jàmbaar la, bu xale la bu xam ni nangoo gàddu njaboot, teel a gàddu ay responsable ci boppam. Bas ku baax la, Bas sama booy la, du ma nëbbatu, daf ma déggal, damay waxtaan ak moom. Jaara itam ku baax la, wax dëgg Yàlla. Waaw, man sax doom laa ko jàppe. Du dëgg.
Man de naw- man de naw naa
Mais daal man li si ñuul loolu daal, keneen ku mu doonoo nit da ngay waar. Parce que tey bu saytaane xëyee suba teel di ñëw sa kër, màggatum fajar di ñëw, dàqal màggatum fajar mi, bàyyi saytaane dugg.
Ay lay la la.
Loolu la daal, wax dëgg Yàlla.
Ndax ku la mag ëpp lay sagal.
Waa régie waa régie de wax nañ ma artiste bi kan la, ñoom ñoo.
Waaw. Jaru ko sax.
Yéen a doy waar de.
Jaru ko.
Mais xalaatuma ko wax kay.
Waaw, jaru ko, bu ko wax.
Yéen kay bu ngeen amee yéen kay bu ngeen amee.
Bàyyi ko quoi.
Loolu jaar doon dund Jimbori li tax bi ngay wax man
Waaw, bàyyi ko quoi.
Bu ngeen amee
damaa mel ni ku ñu dóor yet.
Xam nga.
Parce que da ngay am des fois da ngay dund genre yoo xamante ne si.
Non, loolu sax Bas defu ko, sequl ak kooka dara, mais daf doon manipuler affaire bi.
Gis nga xale bu Waaw.
Même kooka sax, même artiste boobu sax, man mii waxtaan naa ak moom ba say xam nga.
Mais Bàyyi na ko.
Waaw, non, man mii demoon naa waxtaanee moom, parce que man yow xam nga ma léeg-léeg ma régler problème ci suuf yoo xam ne du jeex.
Jimbori kooku tamit war nañoo wax ak moom ade.
Comprendre nga li ma la wax?
Kooku tamit kooku tamit.
Waaw. Non, loolu passé na, mais xam nga
Non, Jimbori, gis nga ay sëyu xale.
Eh yow kii ne waxtaan na ak moom.
Mais teewul dañ ko teewul ñu wax ko, teewul ñu wax ko suñu quatre vérité.
Foo yàq kàddu Jëm Jimbori.
Dëgg eh. May ñu.
Jimbori waxtaan naa moom, dina ko def, kooku dina ko def.
May
Ama mënoon naa bañ a ñëw sax wax ko, parce que waxtaan yi tamit.
Mais sëyu jàmbur bi muy manipuler pour lan?
Waxtaan yi xam nga man
Mais waxtaan ko
Please.
nekkuma di topp kaa kese, léeg-léeg damay jël sama téléphone dox jàmm.
Please.
Gis nga man Feeling Dakar bi ma fi ñëwee di nekk ci Feeling Dakar.
Doo mën nañu am beneen image Jaara bu dul.
Di nekk ci Feeling Dakar fii, ah xoola Feeling Dakar fii, nekk naa fi, maye naa fi juróom-ñaari sëy.
Macha Allah.
Déggoo ma de.
Ah.
Am na yu bëri yoo xam ne dama am na yu baal ma, am na yu bëri yoo xam ne kii xam na ci dara. Dama dañ daan nekk di kakaa, ma woo ñooñu dox ko si suuf rapidement. Parce que Sénégal ni ñuy demee moo baaxul. Am na fi artiste bu mag, ni ñuy nasee showbiz baaxul. Xoola kooku, xamal lan lañ ko tegaloon, artiste bu mag la, dañ ko tegaloon ndëgg sërëx ba nga xam ne jëkkëram bu affaire bi bu génnoon jëkkër ji da kay fase. Man Jimbori maa ko woo téléphone ne ko pelantal diw, mu ngi audio nangam mi ngi ci diw, dafa dem rek yóbbu ko ba léegi noonu la, bu ma gisee sax day lox.
Man maa ko woo ne ko diw waykat bu mag la bu jigéen. Man Jimbori maa ko woo mu wuy ma, ma ne ko demal nga pelantal ma diw. Sinon yow mi ngi ak sa audio boobu bu daanu see si journaliste yow sayee. Man Jimbori maa def loolu.
Mu xëy rek dem plainte.
Mu dem pelant ko ak coola yam mbaam dee naa duulee jeex na. Waaw, te man wutuma ci dara.
Loolu Yàllaa lay fay.
Dara wutuma ko ci.
Yàllaa lay fay moom.
Wutuma ko ci quoi.
Yàlla moo
Mais dama lay wax rek, buñ fi toogaatee, bu ñu ñëwaatee, dinaa la nettali ay révélation yu baree bari yoo xam ne.
Mais lu mu gën a gaawee, Jimbori, parce que xam nañ ni seytaane bëggul lu baax. Diggante Jaar ak Bas, loo ci mën a dox mu gën a gaaw, nu mu gën a gaawee rek nan dellu nu mu gën a
En tout cas daal, buñ toogee ba Bas di ko yedd ne ko li nga sol ba pare, Jaara bi mu demee ci soirée Momo Dieng. Léegi yéen, est-ce que lijjanti nañ kan moo photo Jaara?
Ah, ennemi rek, loolu noonu koy def.
Ok, tey jii xoola, kenn ku si nekk dafa am photographe bu la bëgg ak photographe noonu. Jigéen nag boo solee lu xam ne nii da so comme solu jamono ji, boo génnee léemu bi nga ci war a teg mooy Yàlla bu ma dajeek photographe noonu. Du dëgg. Moo tax affaire yi tamit dafa xaw a doy waar. Parce que kooku daf ko photo pour neexalee ko Bas, wala daf ko photo pour gin digganteem ak Bas gën a sorioo.
Dëgg la.
Mais daal yàlla na leen Yàlla boolewaat.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Salaam salaam, amiin.
Parce que artiste tamit boo nekkee ak moom di sëy ak moom, artiste boo nekkee ak moom di sëy ak moom, da nga koy may jàmm, may ko salaam, bopp bi tranquille. Mais boo bëggee fatt way yi, bu yàggee fu mu jëlee way? Luñ la wax nga gëm ko, luñ la wax nga gëm ko. Gis nga loolu boo ko defee, xoola rek musiba am. Ba pare yow miy yor sa jabar tamit, bul nangu ku la nettali. Xoola, buur bi gën a baax ci buur yi mooy Omar bun Abdul Aziz. Dafa amoon benn soppeem, lu mu dégg nettali ko, muy ree di ree rek. Benn bis mu ñëw ne ko: "Tey nag gént naa affaire bu garaaw." Kooku ne ko: "Loo gént?" Mu ne ko: "Démb damaa gis ñëpp dem àjjana, yow nga dem safara." Fekk kooku am na cardiaque, mu daanu dee. C'est que da art showbiz dafa am lu xoola, showbiz dafa am lu ko doxal. Même Bamba, yow loolu war nañ fi toog waxtaane showbiz carrément.
Sûrement.
Après pour ñu mën a ñoqati vie privée teg ko ne.
On aura le temps sûrement.
Waaw.
Ayca, émission bi jeex na.
Waaw.
Donc je pense que bàyyi nga xel commentaire yi que li nga xamante ne bi ñu ngi koy réclamer. Je pense bien que.